Auzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mbokki jullit yi ngeen xam ne yéen ngi safoo seen télévision Tacko TV, su ngeen déggee ayaat yooyu ñu jàng, ngeen xam ne am na lu rëy luy dëgmal si, muy weeru koor. Weeru koor nag, ku ko wax wax alquranul karim, ndax weeru koor mooy anniversaire u alquranul karim. Kenn ku nekk ci ñun da ngay màggal sa anniversaire, waaye bu weer koor jotee war nañoo dellusiwaat, revisité waat, màggalaat, yëraat, nafaraat alquranul karim. Loolu moo tax seen télévision Tacko TV am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi yëpp ci seen tafsirul quran, tafsir boo xam ne dina am solo lool ci yaatal, ci ay leeral, ci ay jàngat, ci ay ahkam. Loolu nag fas yéene daw ci Tacko TV durant weeru koor gi yëpp, à partir de 17 heures bis bu nekk ci weeru koor gi. Ñu leen di ñaan mboolem ñi nga xam ni ñi ngi safoo Tacko TV ak ñi nga xam ne ñooy annonceurs yi, ñi nga xam ni bëgg nañu liggéeyal Yàlla, bëgg nañu liggéeyal alquranul karim, ñu ñëw ci émission boobu di seen tafsirul quranul karim. Sunu service commercial nag mooy 77 829 39 46. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ci weeru koor gi, incha Allahu taala, ci Tacko TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.